Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi dafay ñëw rek di jàngal koo xam ne dafa am ku ñëw ci moom ni ko diw daal nee na bu ngeen dajee di nga xam ne yaak moom la, te yow mu wóor la ni bu ngeen dajee loolu ñu la wax ne yaak moom la, kooka am na fitu def ko. Nga bëgg a ñaan sa boroom nag, sa boroom teqale la ak loola, musal la ca, sàmm la ca ba la nga bëgg nga am ko, te mooy yoon dox seen diggante. Kooku dañ koy wax ne ko dafay dem ci suuratu Fussilat. Suuratu Fussilat mooy suuraat numéro 41, ñeent fukkeelu saar ak benn ci téere alquran bi. Soo demee ca juróomeelu aaya ba, fa aaya ba di jeexe, baat yooyu ngay wax rek: wa min baynina wa baynika xijaabun faamal innana aamiluun. Nga jël ko def ko 14 fois, bàyyeeg sa boroom ba noppi nag jaar ci beneen yoon wala Yàlla musala, insha Allahu taala. Xaj Babacar.
Oustaz Mor.